Salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di kontaan ci baaxoo gi ngeen baaxoo ànd ak ñun ci Tawfekh TV, te di leen ñaanal jàmm te di sàkku ci yéen ñaan. Mu mel ne dëkk bi toll na foo xam ne doy na waar lool, kërti kërti itam bari na lool. May wax ne àdduna moom lépp mbir lum yaatu yaatu nu mën a toll, danga war a ànd akuk dal akuk muñ te jiital Yàlla. Mbir lum kawe kawe ak lum suufe suufe nu mën a toll ci àdduna, muñ moo koy saafara. Inna Allaha maa sabirin la Yàlla wax, Yàlla mi ngi ànd ak way muñ ñi. Kon dëkk bi lii fi aw am mooy manifestation bii diggante Touba ak Dakar ak Kaolack, ba Kaolack sax am na ca jëmm joo xam ne oto gendarmerie fiir na ko ba jot naa sonn lool bu faatuwut. Noonu la amee ci yeneen région yëpp. Lu ko waral, ñu ne transporteurs yi ñooy sàkko ci état ngir mu dindi état d'urgence bi. May wax ne Yàlla dafa am lu mu waxoon ci Alquran ne wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi wal juu wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarati wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Sun borom tabaraka wa taala wax ci Alquranul Karim ne danaa nattu leen ci nit ñi min al xawfi wal juu, danaa leen nattu ci ak tiit ak xiif. Xiif googu nag mu mel ne ci lan agsi. Wa naqsim min al amwaali, ak wàññikuk alal, wal anfusi, ba tey da nee na danaa jël ay bakkan ci biir nattu googu, wa thamaraati wa bashiri sabirin. Loolu nag su amee danaa bégal ñi nga xam ne ñoo muñ, ñi nga xam ne muñ nañ dellu ci Yàlla. Nee na ñooñu Yàlla dana leen gindi, dimbali leen. Sun borom nag saa su tegee am nattu, am na lu sabab nattu ba. Benn kay ñun ñoo wàcc sunu yoon, waaye Yàlla nee na inna Allaha la yadlimu nnaasa shay'an walakinna annaasa anfusahum yadlimun. Yàlla nee na tooñul kenn, nit ñi ñoo tooñ seen bopp. Waaw, nit ñi ci seen jëmm ñoo tooñ seen bopp. Kon lii am nattu la bu fi Yàlla wàccee. Ni ñu war a def nag mooy xoolaat sunu bopp, ndax Yàlla lu mu def am na lu sabab mu def ko. Ndax nee na man amila saalihan fa li nafsihi, lu waay jëf boppam. Nit ki natt bu ko mën a dal ci àdduna, lum tiis tiis, am na lum def Yàlla ba Yàlla def ko, am na lu sabab it Yàlla def ko ko, am na lu tax Yàlla def ko ko, Yàlla def ko ci asaar. Li ci jiitu nag te waral ko mooy yàqu-yàqu gi nga xam ne am na. Gis nañ di fi xew bu yàggut ca résidence Zeyna, suuru Korité, nga xam ne dafay bis bu màgg, bis bu tedd, doon feet ci jullit ñi. Ay jigéen dajaloo ak ay góor Zeyna ca Dakar Maris di def naka sudul noonu, boole ceeg di caméra seen bopp, di tudd yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci biir liñ doon def. Xoolal loolu lu ko gën a ñaaw. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne bokk na ci màndargay bis penc ne mi ngi bëgg a ñëw, buñ demee ba jigéen ñi di fekki góor ñi. Loolu ak senaan ci jamono yàqu na yàqu goo xam ne nit ñi bëgg nañ bëgg lu bon ba nga xam ne lu ëpp ci jigéen ñi ñooy fekki góor ñi. Suñu demee ba egg foofa, jamono toll foofa ci yàqu-yàqu, war nañoo xoolaat sunu bopp. Lii fi am nag muy coow lii, may wax nit ñi Toutes les populations bi, ma leen di wax ñu ànd ak dal, ndax ak dal lu mënta may nit, farax-farax mënu koo may. Wolof Njaay wax naan dal ci ndox lañ ko séentu, waaye ci nit la gën a baax. Sëñ Sidil Muxtaar radiyallahu anhu, sunu maam ja, lu mu waxoon? Ànd leen akuk dal. Ku dalut doo tekki dara, ku yaruwu doo yor dara. Kon nan ànd akuk dal, déglu suñ xalifa bii muy Cheikh Mouhamad al Muntaqa. Waaw, lu mu wax mooy lu ci mën a am, nañu jiital Yàlla, nekk ci li ñu Yàlla sant, ndax Yàlla nee na: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Lépp lu nekk ci kaw suuf, Yàlla moo ko warlul wërsëgam. Waaw, kon nan ànd akuk dal, ànd akuk dal, te xam ne ak dal lu mu mënta may nit ki, farax-farax mënu koo may. Loolu nanu ko bàyyi xel bu baax, te toog ci kër yi ànd akuk dal, tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, di sàkk sarax, tey baalante xaq, def li la Yàlla digal. Loolu buñ ko defee, suñ borom dana teggi nattu bi nga xam ne moo fi am. May ñaan état bi itam, lii di couvre-feu bi ñu dindi ko fi ba mu set, état d'urgence bi itam ñu dindi ko ngir jëmmi Yàlla, ndax askan wi sonn nañ mel te ko nara dee wéqu. Waaw, ndax nag buñ tëjee nit ñi, buñ demee ba mu yàgg, corona bi dootul rey. Lii rey nit ñi mooy ak xiif. Waaw, lii rey nit ñi mooy ak xiif. Cheikh Mouhamad al Muntaqa wax na ko ci discours am ba, mu ne bu fekkee dañoo tëj nit ñi seen biiri kër ñu xiif, moo corona yam ñoo yam, ndax corona ba na muy reyee, xiif gi noonu lay reyee. Kon nanu dawal yërmande, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ca kanam, nañu dawal yërmande ci askan wi, bàyyi leen xel, gestu leen, te xam ne nguur gu dul nguurug Yàlla du sax. Dawlatul baatili saaxa wa dawlatul xaqi ila saa. Sëñ Tuubaa nee na nguur goo xam ne nguurug neen la, muy nguurug àdduna gii, nee na aw waxtu dong la. Nguurug dëgg nag muy nguurug sun borom ga, mooy sax ba faw. Kon nanu bàyyi xel loolu, dawal yërmande ci askan wi ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi yonente bi. Maa ngi ñaan askan wépp itam, képp kuy taataan sunu kàddu te déggal ñu, man Serigne Cheikh Mbacke maa ngi lay ñaan nga ànd akuk dal. Kon ñi ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wasalaamu ala man ittabaa al huda.